Ndeysaan. El Hadji Niang. Ah, doomu ndey PDG.
Ah, yaakaar naa ne Eumeu Sène maa la ko wax.
Waaye ba tey lay woyal. Papa Sow, Assane Ndiaye, yow assurance lay woyal. Setu jinne bi lay woo Mansour Ba, fa la nana di jaar. Alaaji Samba baay sa baay, ana guru ko de gaaw. Góor mata lay woo, góoru benn jaar. Li ci topp doomi Gambia gi ci yow mooy ñaari doomi yaay booy ñooy booy.
Bu Alaaji Dame Diop.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Demba Yaasin Kumba Bey.
Ko jaay ko baaxul.
Yaay Fara Jaago or. Ñaari doomi yaay booy ñooy bee. Ama seen mooy góoru xujje gay. Ana Njaago or, dama lay woy. Mariama ngi ne fu ne ndaanaan di jaar, yow moo ma góor. Moo tax ni moo dee.
Moo tax. Waaw. Way, way.
Ay waay, ay waay. Musa ji bëri ngooy, bëri leen, bëri leen. Yow bëri yaay bëri, Samba yaa ngi doon yaay. Musa ji bëri ngooy, bëri leen, bëri leen. Ay waay, ay yaay bëri leen. Waaw. Ñaari doomu yaay booy, ñaari doomu yaay booy bare. Yow ana Papa Sow yaa bare. Ana assurance, assurance ay woy, waaw waaw. Samba yaa ngi gàddaay li del leer na.
Assurance. Jërëjëf.
Doomu yaayu Fara Jaago lay woyal. Ama Seen ay may ba yow lay woyal. Doomu yaayu ko dëkkaay. Doomu yaayu Mata ba lay woyal. Fu la ndaanaan di jaar. Alaaji Bekaay, jëli ngoone, maalo bee Samba woy naa la. Alaaji Bekaay bay sama baay lay woyal. Waaw waaw, li de leer na. Doom Demba Yaasin Kumba Bey.
Papa Ndiaye.
Yaayu Fara
May ma tuuti.
Mu ñëw waa présentation.
Cinquième combat Ma ñëw waay.
de la soirée.
Cinquième combat de la soirée. Sixième combat, ngeen préparé. Alama ak Elton bu Guédiawaye, ngeen préparé. Aïcha Doomu Ndey. Aïcha Frambe.
Mu ngi noonu.
Jëri ngoone maalo be Samba. Kule ma ja seen gindaar jëri ngoone. Ñaari doomu yaay.
Pablo Fall.
Ñaari doomu yaay booy. Ñaari doomu yaay. Sama njaago. Ay waay. Doomu yaay Ama Seen. Yow lay woyal. Ñaari doomu yaay.
Jere Ngoone Mbay, ana Baye Modou Mbay lay woo, fu la ndaanaan di jaar. Waaye Iba Kane, Wally TV lay woo, Wally TV lay woyal. Jàmbar yaa ngi ne ma way. Ay waay, yow lay bégee Wally TV. Way am na seen, yow lay woyal. Demba Ngom ak Demba Ngoor yaa gore. Demba Fari maa jigéen lay woyal, waaw waaw. Doomi yaay faraali de leer na.
Mama Ngom se prépare. Mama Ngom se prépare.
Batika, yow lay bége Batika. Ana Batika li de leer na.
Mama Ngom se prépare.
Yi assurance. Ana Moro ma way. Ana Mor Diop.
Mor Diop.
Mor Diop mu sëriñ Ndam Soor garmi baa ngi ne.
Ndeysaan.
Ana mooy Mor Diop. Mor Diop. Mor Diop. Masilaari gone takk nañu leen.
Ndeysaan.
Man gewal yaay nanga war. Waaye ku manul yow tee nga toog, waaw waaw. Samba yaa ne naan lii de leer na.
Mor Diop. Maa ngi lay ziar. Ayca Ndiku Cuun. Di nuyu Modou Wade sama doom. Ndiku Cuun. Babel. Ndiku, maa ngi lay ziar. Ndiku Cuun animation.
Allo.
Ndiku Cuun.
Waaw.
Ayca animation. Jërëjëf. Ayca maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Ayca Père Mbow.
Di nuyu Modou Wade sama doom. Borom Sandaga. Di nuyu Grand Diaw. Fara Diaw ma jaw xor, Lat Diaw ma jaw xor. Ak Modou Ndiaye, le grand amateur. Modou Ndiaye, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax. Gis nañ sa taxawaay ci lamb ji. Grand Ousmane Diouf, nuyu nañ leen. Grand Gaye, le président, nuyu nañ la, jox la sa wàccuwaay. Yàlla ñëpp am jàmm.
Jërëjëf Mbow. Wax nañ ne ayca ñu ngi ci sixième combat. Sixième combat ci biir géew bi, Alama ak Elton bu Guédiawaye.
Mama Ngom se prépare, Mama Ngom.
Ayca Ndiku.
Mama Ngom se prépare.
Léegi nag léegi nag Serigne Mbaye, Serigne Mbaye, arrêté, arrêté. Sixième combat de la soirée. Septième combat préparé. Sey Fallou ak Fallou Commando ñoo préparé. Ay ca Elton bu Guédiawaye, Elton bu Guédiawaye, ay jarama, ay ca.
Modou xarañ Lo, Ñaaxarañ Lo.
Maa la ko wax, xale na ngi noonu ne ku baax soo ngi nii, xale bu yaru baa ngi noonu, maa la ko wax.
Eumeu Sène dugg si na.
Ay ca, ay ca, ay ca.
Eumeu Sène, Eumeu Sène dugg si na, ayca. Eumeu Sène dugg si na.
Soxna Jaara noonu.
Kookoy sëriñ Samba Xaram bi dama dem Mbuur dama sëriñ maa ngi jëm.
Aji Kanji.
Mama Ngom difficile. Franc Ndiago mooy tuus. Ñoxo Mbaye. Mama Ngom mooy difficile. Franc Ndiago mooy préparé. Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Modou Ndiaye. Waaye Serigne Mbaye waay. Jeex na. Jërëjëf, merci. Jërëjëf. Léegi nag. Léegi nag. Eumeu Sène mooy tuus.
Ma ñëw. Léegi nag.
Ana waa Pikine?
Mame Balla.
Eumeu Sène
Montagne ci biir géew bi.
Mooy tuus.
Mame Balla Thiatou Montagne ci biir géew bi. Serigne Mbaye.
Ñoxo Mbaye.
Léegi nag dañuy dugal sunu Samba Xoyaan mi. Le grand Pikinois.
Léegi nag Eumeu Sène mooy tuus. Tapha Tine dugg si na. L'adversaire de Baol la.
Xoyaan baa ngi noonu.
Tapha Tine borom tap ci Tapha Tine Magi Njaay Tine Tapha Tine l'adversaire de Baol.
Sunu Samba Xoyaan baa ngi noonu.
Tapha Tine, Tapha Tine, Tapha Tine, Tapha Tine.
Tapha Tine a ngi noonu. Ah, Baol Baol.
Ayca, ayca, ayca.
Maa la ko wax. Ayca waay. Ayca Momo. Ñëwal, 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 na ñëw Momo. Ayca Momo.
Ayca.
Ayca Momo ngo.
Tapha Ñoxo Mbaye, présentation. Eumeu Sène Mor Diouf, PDG Abdou Aziz Diouf, PDG Abdou Aziz Diouf, Père Thiam CNG, Père Thiam CNG, Père Thiam.
Huitième combat de la soirée.
Mame Balla, Thiatou Montagne ñoo nekk ci biir géew bi, huitième combat de la soirée.
Aïcha Mame Balla.
Eumeu Sène Mor Diouf.
Aïcha Thiatou Montagne, Mame Balla ci biir géew bi.
Ñoxo Mbaye.
Thiatou Montagne.
Ñoxo Mbaye. Ñoxo Mbaye. Ñoxo Mbaye.
Waaw waaw.
Ku nekk baax na ayca.
Ah, Tapha Tine.
Aca, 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 aca. Mame Balla, Mame Balla, Thiatou Montagne. Mame Balla moo nekk nii, Thiatou Montagne moo nekk nii.
Tapha Tine. Yow de xew dana ñëw. Yow li nga def ci champion yi nga xam ne barke Rasul.
Ana waa Pikine?
Jërëjëf. La ilaha illallah. Serigne Mbaye.
Waaw.
Kaay nii. Kaay nii. Kaay nii. Ma ne. Jërëjëf. Dama ne. Nit ku baax ñëw na ci lamb ji.
Jeex na, Eumeu Sène, jeex na.
Serigne Mbaye.
Ñoxo Mbaye.
Kaay nii. Kaay.
Waaw. Loo bëgg a wax? Eumeu Sène jeex na. El Hadji Niang. Dama day PDG.
Ma ne.
Ana Souleymane Faye borom Dubaï, borom iPhone yi.
Serigne Mbaye.
Souleymane Faye borom iPhone yu baax yi.
Ñu ñëw waay.
Koo jaayee iPhone bàyyi nga xam ne Tecno la jënd. Tecno la jënd wala Itel. iPhone moom yaa koy jaay ci réew mi. Loolu kay maa la ko wax. Yaay tiis yu baax.
Serigne Mbaye.
Nga ko bàyyi. Président Malick Ngom, le président du CNG may wax du sport et animation.
Ousmane Nit ku baax ñëw na ci lamb ji.
Le président
Ousmane Noël Dieng.
Du CNG de lutte,
Jàppale waa lamb.
Accompagné par monsieur Thiam.
Micro trottoir yeeg ñëpp. Ousmane Noël Dieng, xale bu yaru bu baax bi, kii dina social la ngi noonu.
Mbaye.
Président Malick Ngom di waaj a ñëw.
Ñoxo Mbaye.
Waaye fekk na fi Ousmane Noël Dieng.
Mbaye.
Ah.
Xam nga ki nga gis mooy kan?
Kuy waaj a dugg si.
Ñoxo Mbaye.
Kuy waaj a dugg si.
Est-ce que xam nga ki nga gis mooy kan?
Kuy waaj a dugg si.
Kooku mooy le président du CNG, monsieur Malick.
Kooku la.
Il est le président organisation.
Maa la ko wax.
Monsieur Ahmed Kaba.
Maa la ko wax.
Ba léegi mu ngi ànd ak Père Thiam.
Le président du CNG.
Allo, allo.
Le président.
Le président du CNG, monsieur Malick Ngom est là. Le gars ci Mbaye, Père Thiam, monsieur Malick Ngom, le président, le CNG, monsieur Malick Ngom, le président, le Alex Dia, avec Père Thiam, avec Alex Dia, Père Thiam, ak Alex Dia, le président organisation, le président du CNG. Accompagné par
Maa la ko wax. Sule Sarga Tabaski Fane fii ci toolu Mango. Maa la ko wax. Waaw, maa la ko wax. Ousmane Noël Dieng. Ay, Ousmane Noël Dieng. Maa la ko. Ousmane Noël Dieng. Ay, ca, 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 ca. Ay, ca, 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 ca.
Maa la ko wax. Ñaaxarañ Assurance Ñaaxarañ Lo, Yàlla sa jàmm yàgg. Ñaaxarañ Lo, Yàlla sa jàmm yàgg. Ñu ngi yëg. Ñaaxarañ Lo.
Wala ko
Aja Papa Ndiaye.
bul fàtte de, voilà, mu ngi noonu. Ay sa Pam Ndiaye demoon.
Le 4 octobre
Ay sa Ndiaye
mooy anniversaire
Mbayang
Mbayang Loum.
Sorano.
Le 4 octobre.
Le 4 octobre.
Le 4 octobre.
Le 4 octobre.
Anniversaire.
Anniversaire.
Soxna Mbayang Loum.
Mbayang Loum la.
Foofu ci Sorano. Aca.
Nee naa leen.
Ndeysaan.
Nee naa leen.
Aca. Papa Ndiaye ne du mooy way.
Grand combat.
Le 17 Ama Jamono fii ci arène nationale.
Serigne Mbaye. Serigne Mbaye.
Le 17 Ama Dia.
Serigne Mbaye.
Abo
Ci sonorisation bi.
Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng. Waaw. Ousmane Noël Dieng.
Waaw, mbër day bëre.
Du désert. Du désert. Du désert.
Maral ba jeex na, Saalum ña ngay naan.
Ayca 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 ayca.
Ousmane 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 Dieng laay woo.
Ousmane Noël Dieng.
Wala leen ma Modou Ndiaye.
Grand combat ci biir géew bi.
Wala leen ma Modou Ndiaye.
Grand combat.
Doomu yaay Ousmane Ndiaye. Ajaratu Bari Ndiaye la ñuy wooye sa yaay. Alaaji Ndongo Ndiaye sa baay.
Ayca ayca.
Baayu ay daal.
Grand combat.
Yaay mbër day bëre.
Grand combat.
Wooy mbër day bëre Mata. Seydina Omar laay woo. Seydina Omar laay woo jëm saala.
Maa la ko wax.
Doomu yaay Matar ak Abdou Aziz laay woo. Jey Seydina Omar laay woo.
Grand combat.
Jëm saala
Ci biir géew bi.
Waay Seydina.
Bassa Bassa. Bassa Bassa. Bassa Bassa Papa Ndiaye jërëjëf. Kay
Woy wi ma way def ko moom.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Bari yee ko moom. Samba yaa ni nga jigi jor naa.
May ma ma ñëw tuuti. Bassa Bassa. Eumeu Sène ci biir géew bi. May leen ñu. Eumeu Sène ci biir géew. May leen ñu waay. Eumeu Sène ci biir géew bi. Waa Kër Eumeu Sène. Eumeu Sène. Mbay xaaral xaaral mbay xaaral xaaral ñëwal. Bassa Bassa. Waa Kër Eumeu Sène. Bassa Bassa. May leen ñu. Présentation grand combat. Dama ne. Eumeu Sène Franc Ndiago ci biir géew bi. Ma ne. Eumeu Sène Franc Ndiago ci biir géew bi. Président Malick Ngom. Dama ne. Wàccal. Bassa Bassa Moussa Yacine Bassa Bassa sama yaay Bassa Bassa. May ñu tuuti. Présentation grand combat. Sonorisation impact. Lu mel ni dafa jaadu. Ñoom micro central yi jot ci loo xam ne du lor sunu baat. Ousseyn, ñu ngi lay ñaanal Yàlla borom 72 heures yi teral arbitre yëpp, arbitre yëpp kontaan nañu ci teraanga gi nga leen defal. Ñoxo Mbaye.
Loolu moo amee il faut que wax ko.
Ñoxo Mbaye. Waaw. Dafa am ñu baax ñu nekk ci diaspora bi di ñu seetaan.
Waaw.
Ñu baax ñu nekk ci diaspora bi di ñu seetaan. Bu lamb amee ñu jënd ay code seen affiche.com. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Omar Sow. Kofa Amadou Sow. Boréal Souleymane Sow. Andrési Djibi Sow. Carrière sur le Plazi Modou Sow Kokola Paris 78 60 95.
Jërëjëf. Léegi nag Serigne Mbaye.
Ñoxo.
Boo waxee li ngay wax ba pare rek ma présenté ñaari mbër yi. Waaye wax ne.
Ñoxo ñoxo. Léegi. Léegi Malick Ngom ñaari drapeau ki nga xam 40 lay ñu ngi koy sant bu baax, di sant Jambar Production, waa Jàmbaar, mention spéciale. Kon képp koo xam ni promoteur nga ca tëgg ci saison bi, wala nga nekk promoteur ca nga ñëw tëgg, waa CNG ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu sunu baay président Malick Ngom ak ki nga xam mooy suñu baay te ak le président organisation monsieur Alex Ka Ibou Ndiaye Ñoxo Mbaye.
Dafa Dafa am lu am solo la wax.
Waaw.
Président Malick Ngom dafay xale boo xam ne yar ak teggin lañ ko xamee. Waaye tey bisa tey fi mu yóbbu lamb, lamb di teel a tas, ñëpp ñibbi, doo dégg benn agression. Kon ki nga xam ne mooy Malick Ngom am na lu am solo lu mu def ci lamb. Léegi noonu.
Maam Noël Dieng maa ngi ziar bu baax, di sant bu baax bu baax, mais peut expert la jàppale Jam Production Manuel Pep, waaye Ora sponsor la, dafay jàppale Alburax.
Waaye
Mel Pep sponsor la, dafay jàppale Jàmbaar Production ak dibiteri Uba aji Bongari.
Suñu mbokki amateur yi,
Ma ñëw waay, ma ne massa massa.
Suñu mbokki amateur yi, règlement bi changé wul. Quatre appuis jëlale ku ñu doon nga daanu sa wërsëg la, boo jaaxaanee nag
Lamb ji jeex na. Acca Alaaji ñoo ko bàyyi.
Jërëjëf Alaaji Pangari. Wuré wa dem na kër, waxi mag dem na ndañ taani.
Président
Doon jaay léegi mu am Alaaji Sëriñ Mbaye.
Bu Jaay ñoo ko bàyyi.
Ñaari xale yi taxaw nañu.
Grand combat.
Ah.
Alaaji bu Jaay ñoo ko bàyyi.
Ah.
Ci turu Père Thiat.
Ah, ñaari mbër yaa ngi noonu. Ñemante nañu de. Wuré wa dem na kër, waxi mag dem na ndañ taani.
Ñoo ko bàyyi.
Lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Ñoo ko bàyyi.
Ah, Sëriñ Mbaye.
Doo dem na kër.
Waxi mag dem na ndañ taani.
Dagg war am.
Ah, kon lépp leer.
Lu waay doon jaay
Léegi mu lamb.
Alaaji bu Jaay ñoo ko bàyyi.
Alaaji Sëriñ Mbaye.
Dama ni.
Loo wax?
Franc Ndiago.
Franc Ndiago.
Moo war a jàkkaarloo Eumeu Sène.
Laa ilaaha illallah.
Ñuy sant président Malick Ngom.
Maa la ko wax.
Ci drapeau yi ñu leen di waaj a jox.
Ah. Ah.
Bu ñu ko joxee.
Maa la ko wax.
Symbolisé journée bi, bu ko defee nag ñu présenté mën a dem ci biti, ñu mën a am lu koy.
Ah.
Ay fañoo de fair play. Fañoo de fair play.
Fair play. Ah, noonu. Malick Ngom mi ngi rek résulté lamb ji de, mi ngi defar lamb ji ndax lamb di tas avant 7 heures, ñëpp ñibbi ci jàmm, agression du am. Loolu ci ay Malick Ngom la am.
Ñoo
Kon président Malick Ngom, ñu ngi lay félicité.
Ñoo bay.
Ah.
Ay fañoo de fair play la pour symboliser wane ne Ama Franc mooy Eumeu Sène, waaye Eumeu Sène mooy Franc. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii génn Sénégal ca Parcelles ak Pikine, ñoom ñëpp macha Allah benn lañ. Kon nag président Malick Ngom dafay symboliser bis bi, wane ko ci jàmm, wane ko ci paix, waaye wane ko tamit macha Allah ci engagement ak détermination Alaaji Ndiaye Ñoxo Mbaye.
Xam nga ne Serigne Mbaye, lamb sport national la, ñoo ko moomal suñu bopp, waaye boo xoolee ni ko CNG toilette, nga xam ne lamb am na beneen xar kanam bu mu amul woon. Lamb am na beneen xar kanam bu mu amul woon ci ay président Malick Ngom, Alaaji Serigne Mbaye.
Alaaji Ndiaye Ñoxo Mbaye, bisu tey bi dafa bokk ci bis yi nekk dekkal lamb.
Waaw.
Ñu Mansour Ba.
Mansour Ba.
Production.
Ah.
May félicité bu baax Mansour Ba, da ngaa bëgg De la jeunesse. Kon Mansour Ba, on vous félicite énormément, Alaaji Ndiaye Ñoxo Mbaye.
Ah, yaakaar naa ne wala dem na ko yaa ko wax léegi. Waxu dem na nday caali.
Mbassa Mbassa.
Eh, may la ñu ngeen tee
Eh, Mbassa Mbassa Mbassa.
Marcel, may la ñu ngeen tee sabar yi.
Ñoxo Mbaye.
Ba ñu présenté ba pare.
Wuré na kan.
Waxi mag dem na nday caali.
Dagg yor na mbaam.
Laa lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Malick Ngom jox na leen drapeau de la paix.
Ah, ma nga leen di jox ay peno.
Lii mooy symboliser jàmm.
Lii mooy symboliser lamb.
Wane ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Maa la ko wax.
Téeméer kay.
Jeex na.
Alaaji bu Jaay ñoo ko bàyyi. Ñuy félicité waat bu baax encore une fois.
Jërëjëf.
Waa diaspora bi. Lamine Seck. Waa diaspora yi. Jërëjëf. Ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Waa diaspora bi.
Jërëjëf.
Présentation.
Eh, waaye eh, taxawal waay. Léegi nag waaye kii di ñu mari ba jot.
Présentation.
Joxanal joxanal. Eh. Léegi nag wura wa dem na kan.
Waxi ma dem na ma tali.
Lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Tey le dimanche 3 août 2025. Dimanche 3 août 2025. Il est 19h03 minutes.
Ndax 15 lay doon, ndax 3 minutes lay doon.
Il est 19h03 minutes. Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Franc dimanche 3 août 2025. Fii ci arène nationale. Ndeysaan. Eumeu Sène Franc. Dimanche 3 août 2025. Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Franc. Franc ngi dox ci kaw Eumeu Sène. Franc ngi dox ci kaw Eumeu Sène, dagg na leewtoo bi. Laa ilaaha illallaah. Franc Eumeu Sène. Franc Eumeu Sène.
Burkina, ba pare dem Burkina, ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole. Waxoon naa leen day dem Burkina, waxoon naa leen day dem Burkina. Xale bi moo leen mën, moo leen ëpp doole, moo leen gën a nekk xale. Expérience mooy doole. Dama ne expérience mooy doole. Bu doon expérience xel la, Moustapha Gueye ñi bëre, man maa ngi bëre.
Yaa ngi bëre. Ndeysaan.
Waxoon naa leen ko, nee naa leen expérience du xam-xam, expérience mooy doole. Bu xeexee dem Burkina, bu bëree dem Burkina. Barke alxuraanu karim. Billaay, ku ñëw baax na, ku ñëw baax na.
Waxoon na ñetti bërigo yi jaar na ñaari ndax day
Billaay walaay, ku ñëw baax na.
Loo wax ci Boy Niang?
Non, Boy Niang, ku ñëw baax na, kii xale la, 94 la judd. Allahu akbar.
Allahu akbar. Oh, Allahu akbar.
La ilaha illallah. Billaay wallaay wa taala, dama koy wax chaque jour, nit ñi duñ ma gëm. Yàgg naa ko ay bakkan, mais nit ñi duñ ma déglu. Yàgg naa ko ay bakkan, nit ñi duñ ma déglu. Bu xeexee dem Burkina, bu bëree dem Burkina. Tey jël bi ngi dem Burkina. Xale bi xale bu ndaw la. Man dama xam bëre. Iba, lan mooy expérience? Du bopp, expérience mooy doole. Bu doon expérience xel la, Tapha Gueye ngi bëre, man maa ngi bëre, keneen a ngi bëre. Expérience mooy doole. Tey njaago or bi. Jërëjëf njaago or bi.
Doole quoi. Doole rek, doole ma doole. Wóor na Yàlla, Eumeu Sène na bàyyi. Na ñeneen ñëw, waa Pikine. Bu su rukuli nañ ñëw. Ñu dañuy lamb moom jeex tax. Dañuy lamb moom jeex tax.
Yaram, looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais xam nga li gën a neex ci liggéey, nga wax nit ki li muy def.
Waaw. Dëgg la.
Loolu moo tax ànd ak Franc neex.
Waaw.
Boo bëggee dégg-dégg, lépp luñ ci liggéeyoon, ñu waxtaan ci kol ci.
Waaw. Waaw.
Defal nañu ko.
Defal na leen ko.
Yàlla may nañ ndam. Yàlla nañu Yàlla yokkal ay ndami ndami ndam.
May ma góor gi, góor gi, may ma. Fan la Franc jëm léegi?
Ah, mais ñun dañuy génnaat Pikine, jéem a dugg rek xool géant Bawol bi.
Bool bool bi.
Waaw.
Na Tapha Tine ñëw.
Waaw. Donc ñoom dañoo foog.
Waaw.
Ndax fu mu toll nii moom, boo bëggee dégg-dégg, président moom day taamu rek.
Waaw. Waaw.
Président day taamu.
Day taamu.
Lu mu bëgg rek lañ koy defal.
Ndeysaan.
Léegi rakam na nekk ci ginnaaw rek.
Na nekk ci ginnaaw rek.
Waaw.
Ndeysaan.
Dañ ñëw njool bi mu ñëw.
Nee na Tapha Tine ñëw, loolu la Yàlla ngay wax. Mais jinne ji, nuyu naa la. Tey victoire bi, nan ngeen ko toggee? Foo leen toggee victoire bi?
Non, kontaan rek.
Waaw.
Waaw, kontaan rek.
Fan ngeen toggee victoire bi?
Ñaanal Omar rek. Waaw, nu ñaanal Omar rek.
Waaw.
Waaw, ñu tegaat ay ndam rek Omar. Billaay.
Mais Franc def lu mbër musul def depuis 1960 jusqu'à nos jours, mbër mu tegale 15 victoire. Modou Lo réussir ko, Yékini réussir ko, loolu lan la?
Yàlla moo ko jàppale rek, Yàlla rek moo ko jàppale.
Yàlla rek.
Waaw, Yàlla rek.
Yàlla rek. May ma Edouard, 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 nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mais Edouard, lii lan la?
Ah, jàmm rek.
Yow lan la, Edouard? Eh, déedéet, may ñu waay, grand, may ñu waay, grand, may ñu waay, grand, may ma waay yow tamit, grand, may ma yow tamit, grand, bu ma yàqal waay, bu ma yàqal, bu ma yàqal. Eh, Edouard, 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 bu ma yàqal waay, grand, may ma 2 minute rek, may ma 2 minute. Edouard, lan la lii, lan la?
Jàmm rek.
Ah.
Waaw, jàmm rek.
Lu mbër musta def Sénégal la def.
Waaw.
15 combats, 15 victoires.
Ci kanam la jëm.
Ci kanam.
Lu ñuy def lambatu wuñ ko, dañ ko mën.
Ah.
Léegi nekkul lu ñuy lambatu.
Kan mooy arrêté Franc?
Ah, xamaguñu daal.
Ah.
Yàlla xam.
Mais maa la invité suba.
Waaw.
Suba maa la invité.
Waaw, woo ma, woo ma.
Waaw. Looy wax?
Kii mooy liy coor. Nee naa la kii.
Mbalka.
Amul lu mu def
Mbalka.
Franc di ko kii rek.
Tere gaal gi.
Di gërëm Eumeu Sène.
Arène Adrien Senghor.
Sant Eumeu Sène. Moo ko may chance.
Mbalka.
Yow daal Franc moo lay yëkkati.
Waaw.
Su paree yaa ngi ca àll ba.
Mais ama sama grand la.
Mbalka. Qui arrêtera Franc? 15 combats, 15 victoires.
Defagul dara.
Defagul.
Xool leen nañ dem. Foofu laa mun a yem.
Nee na Franc defagul dara. Jigéen gën a jag rek raj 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 raj. Laa ilaaha yaa mën.
Mais xoolal gars dañuy jaawale réewande ak ku gëm boppam.
Dëgg la.
Sénégal bëgguñu jàmbaar. Dañoo bëgg ku yërëmantalu.
Waaw.
Ki yërëmantalu la. Ki sport lay def, saagawul, dépassé wul kenn.
Dëgg la.
Mais sport lay def. Ñu bëgg ko xala diaboliser di ko jaru ko.
Dëgg la. Waaw. Jaru ko.
Dañuy foo rek, sport la.
Taxawal na le.
Iba lamb xale.
Lamb xale.
Eumeu Sène dëgg la, lu mu def ci lamb yëpp mérité na ko.
Waaw.
Mais ku si ruq bi Pikine des na. Ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ñu ñëwaat.
Mais ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ndeysaan. Gaa yaa ngoog.
Instant nii xoolal.
Mbacke Faye ngoog. C'est la plus belle.
Waaw, c'est la plus
C'est la plus belle des 15 victoires.
Waaw, gis nga.
Pourquoi c'est la plus belle des 15 victoires?
Xale bi moo ëpp doole.
Waaw.
Ci làmb ji.
Ah.
Moo fi ëpp doole, ëpp technique.
Ëpp ko technique.
Waaw, wax jee na fi.
Qui arrêtera Franc?
Loolooy jar a laaj.
On nous parle d'un combat Tapha Tine Franc.
Loolu bu bu ko neexee suba, bu ko neexee suba.
Vous êtes preneur. La ilaha illallah.
Na yëg ci ligne bi rek.
Na ñëw ci ligne bi. Kon moom moo ngi ci carnet bi, moo ngi ci carnet de vaccination bi.
Na yëg ci ligne bi. yëg ñu effacé moo ko fa tardel.
Carnet de vaccination.
Bu yéegee ñu effacé ko.
Carnet de vaccination.
Ma ne bu yéegee ñu effacé ko.
Kon day ñàkku.
Tapha Tine na yéeg.
La ilaha illallah. Nee na na Tapha Tine yéeg. Nee na na Tapha Tine yéeg. Hee! Champion baa ngoog. Lay.
Lay foo ñaan loo ci combat bi.
Ñoo ñaan lu wuñu de, ñun ñaan lu wuñu de. Franc daal daa gëm boppam.
Waaw.
Ñëw wane li mu waxoon.
Waaw.
Ndax waxoon na nit ñi li 30 secondes.
Waaw.
Te bi ñuy ñëw lay waxtaan ak moom. Mu ne ma li ma waxoon nit ñi, tey laa ko gën a dëggal.
30 secondes.
Mu ne 30 secondes yi bu dëggalee boppam du mot loolu. Kon xam nga léegi loolu waxu ko asaar wala lu neexal lu neex nit ñi.
Mais 30 secondes yi si gàllaaj la wala ci doole?
Non, sama waa ji, dama bëgg ngeen nangu leen.
Lu muy liggéey.
Sport daa am yoon.
Waaw.
Lamb boo gis xale mooy ñëw génnee mag. Ci lamb ji. Xale bu ko xamul nag.
Waaw.
Di yox yoxal jëmale déwén. Yow la concerné.
Mais ngëm-ngëm gi moo ñu jaaxal quoi, ngëm-ngëm.
Mais loolu mooy yoon. Man maak yow mënu ñëw bëree 10 ans rek nga magee ma ko. Ma am cër bu may calculer ci yow. Waaw, loolu il faut nit ñi xam ko. Franc it xam na ko, ñi ànd ak moom xam na ko, xam nañ ko. Bi arbitre si avant muy dem ci laa ko wax ne amoo lenn looy calculer ci.
Waaw.
Amul lenn Ak li ma seen ne def
Lenn. Am ma seen gisuñu loolu sax, yéen a ko gis. Respecté nañ ko, def na lu nekk, mais wala wéy na.
Waaw.
Jàpp naa ne Franc Eumeu Sène mënu koo téye.
Mënu ko dara.
Non, mënu koo téye wax dëgg Yàlla.
Mais fan ngeen jëm ak moom léegi?
Non, yéen la ñuy déglu rek, yéen journalistes yi, yéen a xam lu jaadu. Chaque jour combat bu ngeen taxawal ne diw ak diw rek jaadu na.
Carnet de vaccination bi, carnet de vaccination Franc bi, ndax Tapha Tine si la bokk?
Non, loolu moom du sama cër.
Waaw.
Man moom maa ngi ci ginnaaw gaay rek, lu ñu wax rek.
Mais Tapha Tine laa la wax man, Tapha Franc.
Ma ne daal lu gaay wax rek maa ngi ci.
Yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw, man Baye Fall laa rek.
Mais nan ngeen àndee ak Franc?
Waaw, ànd ngor ak ànd nawle.
Waaw.
Parce que àddina moom lii la, koo yëg mu yëg la. Waaw, comme ñun aussi newuñu pour kenn, amuñu temps yi pour am ñu ñuy topp ak ñu ñuy Waaw, Yàlla moo ñu boole.
Waaw. Mu nekk xale quoi.
Nga jox ñu cër.
Waaw.
Ñu jaar ci lamb ndax doole la yor.
Waaw.
Léegi li muy def nii yëpp jaar nañ ci ba jaar.
Waaw.
Kon nag xam nañ li ci lamb loo xam ne xamu ko.
Neex na àndal.
Waaw, neex na àndal trop wax dëgg Yàlla, macha Allah. Parce que dafa gëm boppam, jox ma cër. Waaw.
Lu ngeen ko digal dina ko def.
Franc de loo ko wax.
Ah.
Barke Rasulillahi, calcul ci dara. Jàppal ne loo ko wax dina ko def. Loolu moo tax loo koy wax na nga xam ne ngay wax.
Macha Allah.
Loolu moom Yàlla may.
Jaajëf laay.
Jërëjëf waay sama waay.
Jërëjëf lay.
Jërëjëf.
Leen Jàmm, Yàlla defal leen tawfiq. Ça a été un combat boo xamante ne ñaari génération la yu bokkul. La plus jeune a gagné de par sa force, la plus jeune a gagné de par sa résistance, la plus jeune a gagné de par jom ji nga xamante ne ni wane na ko. Wax dëgg Yàlla, Franc garmi la, borom jom la. Bëre naag Eumeu Sène, bëre bu rëy, bëre bu metti, combat bu gàtt tamit. Xam nga bu naan gàtt sax, lii moo ko waral. Combat bu neexoon la, ñoom ñaar livré nañu lépp, xeex nañ, bëre nañu, et le meilleur a gagné, le meilleur c'est Franc aujourd'hui.
Franc Eumeu Sène, comme ni ñu ko waxee, 15e victoire am, mu am mérite ci génération yi, parce que ma juumee ñu ko def bare na, mais le fait que Franc ak wax donte lamb la, mais tey loolu ban jàngat nga?
Boy Niang dafa dugg Géejawaay, six mbër la fa daan. Su ma juumul, fekk naa mu set daan Mbis, mu daan Ekon, mu daan Sa Kajoor, mu daan fa les deux, mu daan fa Guy gi. Bari na. Du guleet loolu, du guleet ci làmb. Mbër day am mbër yoo xamante ne dafa day toll benn génération, ay adversaire am dañuy nekk ci benn quartier. Loolu mooy waral tey jii Franc nga gis combat am yu bari, ki nga xamante ne ni moom mooy waa jàpp waa Pikine la koy bëreel, ay adversaire am ñoo fa nekk rek, mais du dara.
Mais combat bi nekkul combat bu spécial moo ko Eumeu Sène. Eumeu Sène ci gars yi di wax def na fi liggéey, Franc taxaw ko défier ko. Combat bi ni mu taxawee, su ma juumee yow ñëpp yaa ngi ci côté communication bi ko ñëpp di ko reproché.
Eumeu Sène ci sama micro la waxee woon Franc bu ma daanee ma bàyyi bëre. Maa ko posé woon question bi. Mu ne Franc bu ma daanee ma bàyyi bëre, mais loolu làmb la, waxu sportif la, dafa wóolu boppam. Loolu du dara ci sportif, bu ko kenn garaawalal. Sportif yàgg na wax loolu. Man sax, man mii tey su may wax ak kii, dama naan ko bu ma kii liwee ma bàyyi ma. Mooy loolu, waxu doomu aadama la rek. Buñ ko jàppee dara, buñ ko yóbbu ci waxu sañ-sañ la, waxu borom jom la, waxu ku ñeme la, waxu ku am fit la.
Waxu waxu sañ-sañ la.
Buñ ko jàppee waxu dara, sport la woon, bëre nañu. Franc dañ ko xam ne dafa bokk ci làmb. Franc na ñëw suñu koñ, ma jox ko su néeg mu ku bëreeg Modou Lo la na ba xuloog moom, ñëw suñu koñ dëkk ak fa ma ngem ko lool mu yegg na.
Maanaam loolu mooy yegg na.
Bi mu bëree tey moo ko Eumeu Sène.
Am jom la wone. Franc R4 bi fi mu toj, coup bi ko Eumeu Sène dóor taj mu dal ko mu toj. Franc jom ji mu fi wane mooy loolu. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm rek.
Eumeu Sène ban erreur la def ci combat bi tey?
Eumeu Sène erreur bi mu def mooy arrière wul, daa bëree jikko, daa waroon arrière. Sport de combat daa am arrière. Bu arrière woon mën na am dara ci combat, mais waru woon bëree jikko.
Dëgg la,
Erreur boobu la def.
erreur boobu la def
Yërëm ma tuuti.
Qui arrêtera Franc?
ndeysaan, mais
C'est la question qu'avait posée HBK en 2009
Pour Modou Lo.
Waaw.
sur Modou Lo. Mais maintenant alors kii xoolal, da ngaa demandé question, am ku taxaw sa ginnaaw.
Mooy Lac 2.
Lac de Guiers no.
Nga ne kii arrêtera Franc, kii taxaw sa ginnaaw.
Ah, Lac.
Kii kan la?
Kaay la ñu laaj ko la dëgg, kii arrêtera Franc?
Qui arrêtera Franc?
Kii arrêtera Franc?
Benn la te du dañ.
Kii arrêtera Franc?
Déggoo ma ne la benn la te du fi dañ.
Kan la?
Déggoo li ma la xanaa déggoo la.
Kii arrêtera Franc? Kii arrêtera Franc?
Dégg ma ne la benn la te du dañ.
Kooku kan la?
Xaayaan dégg séeréer nag.
Xaayaan.
Eh, Lac Lac.
Sa Thiès na dem bëreeg Modou Lo.
Jeex na, Sa Thiès dafay nekkoon léegi
Sa Thiès Modou Lo lañ bëgg.
ba tey.
Sa Thiès moo mérité bëreeg Modou Lo. Modou Lo benn combat la dese ci xale yi muy Sa Thiès.
Aha.
Na may chance Sa Thiès, Tapha Tine.
Tapha Tine.
Franc.
Franc.
Waaw.
Lac de Guiers. Franc.
Aha.
Lac de Guiers Tapha Tine.
Aha.
Lac de Guiers Siteu revanche. Lac de Guiers bari na ay adversaire.
Dëgg la.
D'accord.
Tapha Tine Franc.
Aha.
Tapha Tine Siteu.
Dëgg la.
Laalagu ko. Tapha Tine Sa Thiès.
Modou Lo Sa Thiès.
Waaw.
Modou Lo Sa Thiès. Maanaam lamba tujjeeku, lamba ubbeeku fi mu toll nii.
Lu lamb ci Aha.
Moo tax moment la boo xamante ne nii promoteur yi nag am nañ liggéey. Fi mu toll dañuy dellu seen kër ñoom ñëpp rek.
Modou.
Toog mooy loolu. Feri ba.
Modou Franc def na lu kenn musul def.
Waaw, 15 victoires.
15 combats, 15 victoire.
Il a battu le record de Modou.
Modou Lo defu ko, Yékini defu ko.
Parce que Modou moo gagné woon record bi, yemale woon ko 14 victoires.
Waaw. Waaw.
Franc a battu le record de Modou.
Yékini daa amoon 14 def nul.
Ah, 14 la am, après mu nii la Moustapha Gueye.
Aha.
Léegi nag Franc a battu le record.
Jeex na.
C'est le meilleur en ce moment.
Mais ñoom VIP yi dañ leen di reprocher que ni ci côté communication, ñu gis ni ñi mu bëree ñëpp dañ ko reprocher côté communication.
Jeex na.
Amul daray communication bu ñaaw. Xale la bu toll ci diggu dooleem. Mbër la, daa bore amatul fi mu toll sax bu mu fi toog di dëkk kenn. Na communiquer nu ko neex. Franc sama xarit la, communiquer nu mu la neex.
Jërëjëf. El Hadj Bekaay, nuyu naa la. Ndeysaan, El Hadj Bekaay ngoog.
Di jaar de. Di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Yow kaay taxawee nii.
El Hadj Bekaay, nuyu naa la. Oui, ah, baax na.
Waa kay.
El Hadj, phénomène feeñante na si làmb, yàgg nga gis phénomène, mais bii.
Non, man bi nu taxawalee combat bi, man nëbbuwuma.
Waaw.
Franc c'est le favori. Ñu bari nanguwunu woon.
Aha.
Ñëpp a bañ.
Waaw.
Mais Franc mooy favori.
Mooy favori.
Franc moo gën a nekk xale.
Waaw.
Moo ëpp doole. Doole xale, doole mag du benn.
Du benn.
Âge yi, différence bi bari na.
Waaw.
Am na ñu ci ëmm mën a daan. Mais pas Franc.
Franc mbër muy yegsi la. Mbër muy ñëw la.
Waaw.
Te dafay wone yoon te boo xoolee physiquement Franc pour ñu daan ko fii dan dina daanu nag. Làmb moom ko dul daanu ñëw. Waaye pour ñu daan ko fi dina xaw a difficile.
Lu tax?
Dafa mën a bëri. Dafa am doole. Mën a bëri ak am doole boo ko boolee pour ñu daan la du yomb. Te tey Franc loolu la fi wone. Maa ngi leen di xoolal, dama leen di joxaat ay yeneen i tegtal encore.
Allez-y.
Ada Fass moo jiitu ci làmb ji, moo daan. Siteu jiitu ci làmb ji, moo daan. Franc jiitu ci làmb ji, moo daan.
Dëgg la.
Lu muy tegtal?
Tegtal la rek bu ma leen di wax. Ngeen seetlu ko souvent ñoom dinañ ñëw ba def seen yëf ba pare. Eumeu bi muy dugg ci làmb ji, je crois que 16h53 54 yooyu la.
Waaw.
Ci laa ko gis ñuy ubbi bunt bi muy dugg. Fekk na Franc yàgg na fi. Boobu est-ce que 16h 16h15 fekk fi Franc.
Deful benn échauffement moom.
Comprendre nga? Te Franc doxam rek échauffement la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Et puis vraiment Franc du ko mënut a bëri. Xoolal li wër Franc, ay anciens lutteurs séeréer yi rek ñoo ko wër.
Ay njomboor malkamat.
Laay njombor dim lay jox ah am na beneen waay bu sol t-shirt bi. Ñooñu ñëpp ay ndaanaani làmb la ñu. Mais vraiment Eumeu Sène nag n'a pas démérité. Eumeu parce que Eumeu sax li mu bëri mooy bëreem. Fenn rek la juume, yàkkamti. Franc waroon a yàkkamti mais Eumeu dem yàkkamti.
Mais gisoo ne Eumeu daa war a génn saako yi.
Non, affaire génn saako grand jaru ko. Eumeu yàkkamti dong moo ko moom laa gis ni waru ko woon a def parce que moom mooy mag. Na taxaw, mais tamit boy bi dafa taxaw, xam nga ñuy siffler abi mata rawante wu leen 1 mètre ci kanam. Loolu tam taxaw ci kanamam.
Waaw.
Eumeu dóor yi mu doon dóor yëpp pour dégagement la.
Waaw.
Pour mu sori ko. Loolu taxoon mu doon dóor, moo tax saa wu dóoree Franc sëgg coup bi romb ko. Et puis bi muy jàpp Eumeu Sène déséquilibre la ko jàppee.
Waaw.
Parce que Eumeu dafa dóor ba wëndeelu. Bi muy dem la ko Franc récupéré.
Waaw.
Vraiment ëñ ko daan ko.
Daan ko.
Daan ko Qui arrêtera Franc?
Qui arrêtera Franc?
Ah, un des lutteurs rek. Pikine jeexagul de xanaa.
Ah.
Am na ñeneen ñu fa ne.
Ah.
Yaa booy ña.
Booy ñaa nga fa naa daan Lac de Guiers a ngi nii nee na nan ko jox Franc.
Mais Franc Ba Franc dafa bàkk
Tapha Tine amul combat.
Waaw.
Te moo daan Eumeu Sène.
Ah Franc ay combat ma ngi fi. Ah ku ne ngi fi daal.
Dëgg la. Ku ne ngi fi.
Ku ne ngi fi ku mu mën a bëreel.
Ay ca Fatma.
Mais ñu koy gërëm bu baax, di ko féliciter, di ko encourager encore Franc. Nan ko encourager parce que mbër yëpp, mbër mu baax mu ne jaar nga fii. Champion bu ne jaar nga fii parce que et puis nag xale yi daan maga.
Waaw, xale yi daan mag.
Xale yi daan mag.
Xale yi.
Doole li taxoon nit ñi gëm Eumeu mooy bëri bi mu bëri ak Sa Thiès. Won ko doole, won ko bëre daan. Mais bi nu ñëwee ba ci Franc ak Sa Thiès tuuti day am tuuti différence. Waaw, ci ni bokkuñu bëri. Waaw, bokkuñu bëri ñoom ñaar. Moo tax vraiment combat lamb ji dina neex.
Dëgg la.
Li dañ leen ñaan mooy Modou Lo ñu jox ko Sa Thiès.
Ba tey li nga waxoon ngay waxaat Modou Lo Sa Thiès.
Modou Lo Sa Thiès.
Waaw, Modou Lo Sa Thiès rek laay wax, man du ma wax.
Franc Eumeu Sène, Franc Sa Thiès doo ko wax.
Déedéet, Franc Sa Thiès du ma ko wax, loolu fa am. Et puis Modou Lo ñemewul a Franc du ko bàyyee loolu du def. Et puis Modou Lo Sa Thiès sori na.
Ah.
Sori na, gaa yaa ngi ciy waxtaan.
Ah.
Alaaji, noo gisee avenir Eumeu Sène?
Eumeu Sène waaw, li ko dese bareetul. Eumeu li ko dese bareetul. Et puis Eumeu def na lépp. Et puis tey dañ ko koo yan. Eumeu bi muy dugg si ma gis Jules Baldé baaxum grand wu Pikine yëpp. Loolu mooy yaay yaakaar bi dimbali nu. Et puis da koo bëree waale tamit. Dafa mel ni ku doon bëri revanche. Revanche du yoon. Bëriwul woon revanche.
Dëgg la.
Moom mooy mag. Gars yi buñ ko soxlaa ñoom ñooy ñoom mbër bu la soxlaa moom moo war a ñëwal boppam.
Mais Franc ak VIP père, ñu gis ne depuis ba mu ci duggee ba tey ñoom ñëpp dañ koy reproché ci côté communication. Ñu gis ni muy communiquer tout le temps, maa mën, maa ëpp doole, gisuma ku ma ci mën a daal. Mu mel ne loolu dafa mel ne daf leen di xaw a déranger te Franc day seen orgueil lay laal.
Ah maama waaw, mais Franc xale la. Ñoom ñoo mag Franc. Il faut Franc tooñ leen. Franc yooyu du dara ci moom. Ah Balla Gaye bi mu ci tollee ay nu mu ko daan waxee ay don't care yooyu mu daan def.
Ay don't care.
Yooyu nag fa la Franc tollu.
Wala Franc toll.
Vraiment dafa tollu rek ah wone boppam. Et puis xale tamit bu tollee ci xale am doole mën a bëree li ni pomi mu mën pomi.
Ah.
Ah macha allah lu neex a téye, il faut tamit mu leen di coxé tuuti tooñ leen. Et puis Énervé loo Eumeu Sène. Yooyu yëpp pour énervé ko rek la bëggoon, te énervé na ko, daan na ko, nan ko ñaanal rek.
Jërëjëf.
Moom mu battre.